Pour yéen ñi soog a am liggéey, ñu jox leen papier boo leen war a complete pour ñu mën la fay, mooy I-9 paperwork bi. Am nañu ci am problème. Léegi ñëw ma expliquer leen part par part lan nga war a dugal ci I-9 paperwork bi. Ma teel leen kaa wax nag, 4 page la. Bu leen ma ne vidéo bi daa gudd, mais naa leen ko tekkil benn par benn. Ah, ilaha illallah, dara laa gisul. Xaaral ma sol verre yi, verre yi ngeen bañ de laay ñëw sol. Bismillah. Léegi fii dalay laaj nga def sa sant, sa premier tour. Bu dee dangaa am tur bu nekk ci digg bi, nga bàyyi ko, mais boo foo gisee lii "if any", maanaam jaru nga koy dugal. Après lii fii dalay laaj ba xam am nga beneen sant. Xam nga yenn saa yi day am jigéen ñoo xam ne bu ñu demee sëy ji dañuy garder seen sant, so dañuy am ñaari sant. Fii ngay dugal deuxième sant bi. Fii mu laaj la sa adresse fi nga dëkk. Fii laaj la ban appartement nga nekk ak ban city. Fii mu laaj la ban état nga nekk ak sa zip code. Zip code mooy juróomi numéro yooyu nga xam ne moom ngay dugal après sa adresse. Fii léegi fii da lay laaj sa anniversaire. Fii mu laaj la, fii da lay laaj sa social. Dugalal sa numéro social, yaakaar naa 8 wala 9 numéro la. Fii da ngay dugal sa email adresse, maanaam sa tur @gmail.com mooy email bi. Fii da lay laaj sa numéro téléphone. Question bi, lii yépp benn question la. Dañ lay laaj ba xam citizen nga wala immigré nga. Léegi fii da lay laaj sa citizenship wala immigration status. Numéro 1 ngay def bu dee citizen nga. Deuxième bi ngay bës bu dee nekkoo citizen. Mais dañ la wax nga xool instruction yi pour xool lañ la ñuy wax pour ku dul citizen, maanaam ku dul, ah, yéen xam ngeen citizen. Léegi boo leen xamul luy citizen, ngeen bind ni ñu koy waxee ci olof ci comment yi. Moo bi damaa réer fi mu nekk nii. Troisième bi mooy a lawful permanent resident, maanaam nga am sa green card. Fii mooy nekkoo citizen mais am nga autorisation pour liggéey, maanaam jox nañ la work permit wala visa bi nga am, mën nga see liggéey. Léegi fii da lay laaj bu dee yow da nga dugal numéro 4, nekkoo citizen mais mën nga liggéey. Dañ lay laaj sa numéro bi, maanaam numéro bi nekk ci sa visa wala numéro bi nekk ci sa work permit. Tamit ñu laajaale la sa passeport, mais jarul ngay def yii yépp, da ngay tànn benn nga def ko, passeport wala work visa wala permis, moom lañ lay laaj fii. Léegi fii date bi ngay dugal, date bi ngay bind, date bi ngay signé document bi, fii nga koy dugal. Mais xoolal numéro yi, année bi dañoo bëgg nga dugal 4 numéro. Xaaju papier bi jëm suuf benn partie la, dañ lay laaj pour nga am identification. Naa leen tekkil identification. Yii mooy ñetti liste yi. Bu dee am nga benn ci liste A, moom rek, moom kese nga soxla. Mais bu dee amoo benn ci liste A, foog nga jël benn ci liste B ak benn ci liste C pour ñu accepter sa identification. Ñi ci ëpp dañuy tànn numéro 1, comme gis nga liste A dafa am 1, liste B am 1, C am 1 tamit. Ñi ci ëpp yooyu, ñett yooyu la ñuy jël. I da nga jël benn ci liste A wala ñaar ci B ak C. Mais bàyyi ma tekki leen bu ci nekk li ñuy wax. Bu ma ko xamul nag, bu ma xamul nu ñu koy waxee ci olof nag, jàppale leen ma, ngeen dugalal ma ko ci comment yi. Léegi liste A, comme boo yore US passport, passport to United States, wala nga yore permanent residence card wala alien registration receipt, maanaam sa permanent card mooy sa green card wala carte bu dee émigré nga boo xam ne mën nga liggéey, ñu jox la carte bi. Foreign passport, maanaam bu dee nekkoo citizen mais am nga passeport sa dëkk, mën nga dugal information bi fii. Employee authorization document, maanaam document boo xam ne état bi wala gouvernement bi wax nañ la mën nga liggéey, comme sa work permit. Léegi numéro 5 mooy pour ñi nga xam ne dañuy liggéey mais dañuy liggéeyal benn organisation boo xam ne ñoom ñoo leen di sponsor. Bu dee yow da nga am liggéey bu lay sponsor moo tax nga mën a liggéey fii te nekkoo citizen, da ngay joxe sa passeport wala nga joxe sa I-9 bi la liggéey ba jox. Léegi ñu xool liste B ak liste C. Léegi ñaari liste yi mën nga joxe bu la neex, jarul ngay naan foo boo defee liste B ak liste C nga joxe Numéro 1 ci ñaari liste yi. Mën nga joxe numéro 1 ci liste bii, joxe numéro 3 ci liste C, mais foog nga am benn ci fii ak benn fii. Léegi ñi ci ëpp ci liste bi, da ngay tànn ci ñett yi njëkk. Bii mooy bu dee da nga am permis pour dawal, nga wane ID boobu, wala nga am identification comme state ID bu la federal government bi jox wala local government, nga am identification rek boo xam ne état bi jox na la ko, bu am sa kanam ak date bi nga sa datu anniversaire, date bi nga juddu. Bii mooy bu dee da nga nekk élève te sa école jox nañ la identification bu am sa kanam tamit, mais foog mu wane photographe. Voter registration card mooy ñi nit ñi nga xam ne dañuy voter pour politiciens yi. Bu dee da nga nekk militaire, nga joxe sa identification boobu. Yi ci des moom, wax dëgg fa Yàlla, the average person du am yooyu. Léegi fii mooy bu dee kenn nga koo xam ne sa âge matagul 18 ans, mën nga joxe sa note yi ngay am ci école bi, wala note yi la docteur yi di bindal, sa medical record, wala nga joxe daycare wala nursery information. Comme ñii mooy pour ñi nga xam ne amuñu 18 ans, mais am nga document pour wane ni am na organisation bu mën a vérifier sa identification.
Maa ngi nii de, changé te naa yëre yi. C'est que si commencement vidéo bi dama leen yeddoon, dama leen waxoon ne bu kenn kaas ne vidéo bi dafa gudd, ndax newoon naa leen 4 pages la, mais dama fàtte yedd sama bopp. Man damaa dem ba ci digg bi sonn, ma arrêté. Léegi ñëwaat naa 2 semaines après, ma ñëwaat pour eggale vidéo bi. Xam naa ne di ngeen ma yedd moom ci comment yi, nañ ko jàppee nii rek, dégg ngeen. Léegi troisième page bi, page bi dalay laaj ba xam daa am ku la jàppale ak forme bi, ba xam ku la ko traduire, traduire, trois trois translate, ba xam daa am ku la ko translatal, ku la wax lan nga war a bind. Moom mooy def page bi, yow doo ko bindal, moom moo koy bindal boppam. Bu dee daa am ku la jàppale wala koo fay pour mu jàppale la, fii nga war a bind information la. Dernière page bi mooy bii, re-verification and rehire. Re-verification mooy am na ay liggéeykaay yoo xam ne dañuy xaar un an wala 2 ans, ñu laaj seen employé pour ñu dugalaat seen information ci système bi, ñu mën a defar identification. Am na ay liggéeykaay yu koy def. Bu dee loolu la, yow ñaari page yi njëkk doo ko fill. Yow page bii ngay def, jox ko sa liggéeykaay. Léegi page bi lim lay laaj mooy sa sant, sa tur. Bu dee dangaa am tur bu nekk ci digg bi, nga bind ko fii. Léegi fii da lay laaj date bi nga commencé waat sa liggéey. So bu dee tey nga koy bind, mais yow doo commencé bi ginnaaw suba, yow ginnaaw suba, datu ginnaaw suba bi ngay bind. Fii da lay laaj sa sant, mu laajaat la sa tur, laajaat la ba xam am nga tur bu nekk ci digg bi. Ñetti catégorie yi ci des, même catégorie bi la, mais da lay laaj information bi rek ñetti yoon. So lim lay laaj maanaam mooy document bi ngay joxe pour wane sa vérification, sa identification. Léegi boo gisoon ñetti liste yooyu ñu doon wax, deuxième page bi, liste A, B ak C, fii da lay wax bu dee da nga tànn bu nekk ci liste A wala liste B wala liste C, da ngay dugal information bi, maanaam title. Comme bu dee da nga tànn sa licence, da ngay bës driver's license, da ngay bind driver's license, après nga bind numéro bi nekk ci sa licence bi, nga bind date bi muy expire. Après, ah, bët yi, bët yi, wax dégg bët yi, ay waay. Après nga bind sa turu employer, maanaam organisation bi la jox liggéey bi, lan mooy seen tur. Après nga def sa signature. Après nga bind date bi ngay def application bi. Léegi information boobu ngay dugal pour ñetti section yi. Ok, léegi bu dee am daa am yeneen forme yoo xam ne bëgg ngeen ma tekki leen ko ci olof, lan ngeen war a dugal, forme bi lan lay laaj, na ngeen koy dugal ci comment yi, ma mën leen jàppale si foofu. Ok, bye.